Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di risalat ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala, bunt bi mu duppee baabun jaamiun fi salaa. Gannaaw ba nga xamee ne ci li weesu wax na ci sifatu salaa ak lu aju ci wàllu jiite ak atte yu aju ci kañu jiite. Bunt bi mu duppee ko ne bunt bu dajale la ci ay atte yu aju ci julli ba léegi, maanaam ay atte yoo xam ne yu wuute la, waaye lépp ci julli la aju, muy dajale ay masala. Moo tax mu tuddee ko baabun jaamiun fi salaa, bunt bu dajale ci ay masala yu aju ci julli ba léegi. Mu tàmbalee ko ci ba mu waxee ne wa aqallu ma yujzi'u almar'ata min allibaasi fi lsalaa addir'u alxasiif alsaabigu alladi yasturu zuhura qadamayha wa huwa alqamiisu walximaaru alxasiif. Masala mi romboon nañ ko ci kitaabu tahaara, ci ana lan la jigéen di sol ci julli, ci satrul awra, ci ba mu limee chartay julli, ba mu ñëwee ci lu aju ci satrul awra, waxoon nañ góor lan lañ ko may mu sol ko ci julli, kadalika jigéen lan lañ ko may mu sol ko ci julli. Kon duñu bamtuwaat tegtal yi ñu waxoon foofa, dañuy firi rek la mu wax fii di dëgëral la weesu woon. Kon mu ne wa aqallu ma yujzi'u almar'ata, li gën a néew liy doy jigéen, min al libaasi, ci wàllu colka, ci lan lay sol, fi solaati, ci julli, mooy addiru alxasiif. Addiru alxasiif firi woon nañ foofa lan mooy addira, te dina ko firiwaat fii lan lañ ci jublu. Addira alxasiif mooy bu fatt, bu fatt nga xam ne bu ko solee duñu gis la sa ginnaawam. Assaabir mooy bu sëmbërtal, bu yaatu. Assaabir bu yaatu, dafa war a yaatu, waaye dafa war a gudd ba nee na yasturu zuhura qadamayha, ba muur ay tànkam, li féete kaw ci ay tànkam da ko war a muur. Buñ nee zuhura qadamayha, même bu sëggoon it war naa gudd ba muur tànk bi yépp, même bu sujuudee, même li féete suuf. Kon zuhura qadamayha lim ci jublu mooy yére booba na wàcc ba ci ay tànkam, ba muur ay tànkam, ndax loolu it farata la ci jigéen, ci awra bu mu war a nëbb la, ba warate feeñ, ba bu feeñee ci julli te mu tey ko, julli googa dafay yàqu. Mu daldi firi lan mooy addira. Kon lan lañ ci jublu? Mu ne wa huwa alqamiisu. Addiru mooy xamiisu, mooy bolok, bépp yére boo xam ne ci bopp ba lay tàmbalee wàcc ba ci suuf. Fekkee jigéen la nga ne abbaaya, bu dee góor la ñu naan ko jàllaab wala yu mel noonu, xamis, jàllaab. Ci gàttal na nekk yére boo xam ne day tàmbalee ci kaw ba muur ay tànkam moom jigéen, xar kanamam ak ñaari tenqam yi bu feeñee ci julli dara new si foo xam ne comme nañ ko waxe woon foofa, ñu dul ay maxramam newuñu fa, muy julli ci këram wala foo xam ne ay maxramam kese fa nekk, xar kanamam di feeñ ak ñaari tenqam yi, loola dara new si. Kon yére biñ ko digal na sol, na tàmbalee ca bopp ba muur bopp bi ba wàcc muur ay tànkam, loolu la jublu fii. Kon bi mu ñu firilee ad-dir'u ne wa huwa al-qamiisu, Mooy abbaaya boo xam da koy sol mu wàcc, wal ximaaru, waaye na ànd ak ximaar. Ximaar mooy la muy muur sa bopp ba mu wàcc. Ndax xamis bu ko solee, li ñu tuddee jayb dafay am jayb, mooy fi bopp bi di jaar ba génn. Kon foofa bopp bi jaar ba génn, bopp boobu da ko war a muur ba muuraale ay waggam mu wàcc. Kon loolu mooy ximaar. Ximaar mooy looy muuree sa bopp, looy muuree sa bopp. Ximaar boobu it nee na alxasiif dafa war a nekk ximaar bu fat, comme ni dir bi nekkee lu fat. Kon yére ba muy sol tàmbale ci kaw ba ci suuf na fatt, waaye muuraay ba muy muuree boppam na fatt bu mu yaraax. Alxasiif li ko safaanoo mooy mu yaraax, yaraax ba nga xam ne bu ko solee yére booba mbaa muuraay booba bu ko muuroo dañuy gis li ci ginnaaw. Loolu dafa yaraax, loolu doyul. Kon lii noonu la jigéen di solo ci julli. Mu ne wa tujzi'u rajula alsalaatu fi thawbin waxid. Bu dee góor doy na ko bu julli woon ci benn yére. Liñ ci jublu ci benn yére, xam nga ne bu jëkk ci jamonoy saxaaba yi comme yére barewul woon, am na ñoo xam ne benn yére lañ daan sol muy woddu kese. Loolu thawbun waaxid lañ koy tuddee. Dañoo ëpp ci ñoom dañ daan woddu taraxlaayu, len li ñu woddoo ko, leneen li ñu làmbaayoo. Léegi bu fekkee benn nga am nag nga woddoo ko, loolu it taxawoon nañ ci góor ana lan lay sol ci julli, ba waxoon sax ay tegtalit bëgg ñu see ñëwaat ak yaatal. Waa ji bu mu laajee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax mën naa julli ci benn yére, mu ne ko ndax yéen ñëpp am ñaari yére, ndax yéen ñëpp am ñaari yére. Li ñu ci jublu mooy comme amoo ñaari yére, benn yére booba mën nga koo jullee, waaye ci kaw bu fekkee dina muur la nga xam ne moom nga war a muur ci awra ci góor. Te góor awraam ci julli mooy li commencé jumbax ba si ay woomam, loolu da koy muur. Waaye ci julli encore dañ koo digal warta bàyyi ay waggam muy feeñ, warta bàyyi ay waggam ci biti, maanaam ay mbaggam. Bu fekkee ne kon benn boobu da koo taraxlaayoo mu wàcc ba ci ay woomam, mën naa julli ci gàttal, mën naa julli ci gàttal. Moom góor mu ne wala yughatti anfahu wa wajhahu fi salaati, bu mu muur bakkanam ak xarkanamam buy julli. Am na ñoo xam ne yenn saa yi da nga leen gis ñu julli ñu yor kaala goo xam ne dañ koy jaarale fii, man ku maskaw nii, jaarale ko ci seen gémmiñ wala ba jaarale ko seen kaw bakkan, dañuy tuddee talassum. Loolu dañ koo tere, dañ koo tere ci julli. Te ñëw na ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naha an sadli fi salaa wa an yughattiya ar-rajulu, wa an yughattiya ar-rajulu faahu, wa an yughattiya ar-rajulu faahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ci julli góor di muur gémmiñam. Nga yor kaala goo xam ne danga koo jaarale sa gémmiñ gi nii, wala masque, comme masque, mel ni ko masqué wu, loolu dañ la koo tere yow góor ci julli. Talassum dañ la koo tere, moo xam ci gémmiñ gi nga ko jaarale wala bakkan ba sax danga koo muuraale. Beneen xadis ñëw na si donte ne wérul, laa yusalliyanna ahadukum wa thawbuhu ala anfihi, bu kenn ci yéen di julli, bu kenn ci yéen di julli fekk mbubbam wala kaalaam da koo jaarale ci bakkanam, maanaam dafa muur bakkan ba. Tabaraani solo na ko, waaye ci càllale ga am na ku ñuy wax Ibnu Lahia, maanaam xadis boobu daal wérul ci gàttal, xadis boobu wérul. Kon li mu jublu ne wala yughatti anfahu, bu mu muur bakkanam, loolu dañ koo tere. Aw wajhahu, wala kanam gi maskew, ngay julli dañu da ngaa ragal ñu xàmmee la, Nga muur sa kanam gi ba imma sa bët yi rek di feeñ, wala nga muur sa bakkan bi wala sa gémmiñ gi, loolu dañ la ko tere ci julli, dañ la ko tere ci julli. Mu teg ci leneen, aw yadumma thiyaabahu, aw yadummu thiyaabahu aw yakfitu sha'rahu, loolu dañ ko tere. Yadummu thiyaabahu mooy muy dajale ay yéreem téye ko, muy dajale ay yéreem téye ko. Loolu ak la mu wax ci yakfit sha'rahu, kawar gi mu koy dajale, mel na lu ko takk wala lu ko téye fenn, na bàyyi ay yéreem, bàyyi kawaram. Bu fekkee dafa am kawar gu gudd ba kawar gi di wàcc, par exemple bu sujoodoon, bu ne rëpp sujood ci kaw suuf, kawar googa wàcc, yére mi tamit mu bàyyi ko. Ndax loolu xadis ñëw na si, xadis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma an annabii sallallahu alayhi wa sallam qaal umirna, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax, an nasjuda ala sab'ati a'zum wala nakfitu thawban wala sha'ra, muttafaqun alayh. Xadis baa ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dañ noo digal, maanaam Borom bi tabaraka wa taala ko digal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ne dañoo digal, maanaam Yàlla ko digal. Saxaaba yi bu ñu waxee ne dañ ñoo digal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen di digal. Kon fii Yàlla subhanahu wa taala digle ne nañu sujuud ci juróom-ñaari cër. Loolu waxoon nañ ko ne sujuud ci juróom-ñaari cër yi lay nekk, muy cati tànk yi nga samp ko, ak say wóom, sa ñaari wóom muy ñeent, ak sa ñaari tenq yi muy juróom-benn, ak sa xar kanam gi muy juróom-ñaar, xar kanam gi di jëbi ànd ak bakkan bi yëpp di laal suuf. Léegi nee na juróom-ñaari cër yooyu ñoo war a sujuud, waaye wala nakfitu thawban, bu ñu téye yére, bu ñu sujuud dajale ko téye ko, déedéet, dañ la ko tere. Wala sha'ran, wala sa kawar, dañ laa tere nga koy téye. Ci beneen xadis mu ne yére ba dafa war di sujud comme ni ngay sujuudee, kadalika sa kawar ga bàyyi ko mu sujud comme ni ngay sujuudee. Kon dajale ay yére di ko téye, mbaa nga dajale sa kawar booy sujud takku ko, wala yu mel noona, dañ la koo tere. Loolu la jublu si wala yugatti anfahu wa wajhahu fi salaati aw yadummu thiyaabahu, mooy mu dajale ay yéreem, aw yakfitu sha'rahu. Mu tuxu ci meneen masala, wa kullu sahwin fi salaati bi ziyaadatin falyasjud lahu sajdatayn ba'da salaam yatashahhadu lahuma wa yusallimu minhuma. Wa kullu sahwin bi naqsin falyasjud lahu qabla salaam in tamma tashahhuduhu thumma yatashahhadu wa yusallim. Mu tuxu ci meneen masala mu am solo mu ñu tuddee sujudu sahw. Sujudu as-sahw di ñaari sujud yoo xam ne kii julli da koy sujud te sahwu waral ko. Sahwu mooy jamat ci julli, maanaam fàtte ci julli, fàtte def dara ci julli, moo xam loo bàyyi la wala loo yokku la. Loolu danga ko war a sujuudal ñaari sujuud. Balaa ñu dugg ci bunt bi, ñu xam ne li mu wax fii ci qabla salaam ak baada salaam ci ngir wal imam Malik rahimahullah ci lay wax, waaye boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne kii julli moo xam dafa yokk wala dafa wàññi, moo xam dafa sujud qabla salaam wala baada salaam, julleem baax na, wala du yàq julli. War a sujud qabla salaam def ko baax, maanaam avant ngay sëlmal, nga def ko ba nga sëlmalee ba noppi, wala contraire bi, nga waroon a sëlmal ba noppi soog a sujud, nga sujud avant ngay sëlmal. Loo si def loolu du yàq julli. Waaye wuute gi fan la, lan moo gën? Wuute gi fan la, lan moo gën? Boroom xam-xam yi am si ay ngir ak ay wax. Lii mu lay wax yi mooy ngiru al imam Malik rahimahullahu taala, nga bàyyi ko xel. Te loolu mooy lan? Wax ji mu wax ne wa kullu sahwin fi solaa, bépp juum boo juum si julli, bi ziyaadatin, fekk da ngaa yokk, fal yasjud lahu sajdatayn ba'da salaam.
Yëgal ne danga ko war a sujuudal gannaaw bi nga sëlmalee, baada salaam, après nga sëlmal. Ndax dangaa yokk, sëlmalal ba noppi nga sujud ñaari sujud. Yatashahadu lahuma wa yusallimu minhuma. Nee na boo sujuudee ñaari sujud gannaaw ba nga sëlmalee, nga taayawaat sooga sëlmalaat, nga taayawaat sooga sëlmalaat. Balaa ñu ñëw ci taaya bi, sujud bi ngay sujud baada salaam, bu fekkee dangaa yokk, ci ngir al imam Malik rahimahullahu taala, ñu ngi sa sukkandiku ay xadis, bokk na ci xadis yooyu xadisu Dul Yadayn. Xadis Dul Yadayn nga xam ne mi ngi ci al-Buxaari Muslim, nga xam ne aslu la ci buntu bi sujudu sahw. Dul Yadayn loolu laqabam la, maanaam dàkkantalam la. Kenn ci saxaaba yi dañ ko daan dàkkantale boroom ñaari loxo yi. Man mooy boroom ñaari loxo yi? Maanaam dafa kaana fi yadayhi tuul, ñaari loxo mi dafa guddoon lool, moom dafa njooloon, dafa amoon taxawaay, loxoom yi gudd lool. Waa jooju moo waxoon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa julli, ba mu jullee mu juum ci julli gi. Bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëlmale, waa ji ñépp noppi, même Abubakar ak Umar ñu ngi woon ci julli gi, waaye dañoo amoon hayba, ni ko xadis bi waxee, haaba an yukallimaahu, maanaam réyoon na ci ñoom ñu wax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xëy na lii wax yu la, xëy na daa am lu xew ci julli gi te yëguñu ko, lu ko Yàlla digal, ñoom ñëpp ñu noppi, mais waa ji moom noppiwul. Ne ko waaw, yow mi Yàlla yónni, ndax julli gi moom dañ koo wàññi, mooy ba mu wàññee, wala dangaa fàtte? Mu ne ko lenn ci loola amul. Yonente bi sax moom ba léegi jàppul ne dafa juum, mu waroon a julli ñeenti rakka, mu julli ñaari rakka daal di sëlmal. Bi mu jullee ñaari rakka daal di sëlmal, ci yenn riwaay yi jóg na sax ba dem ci benn côté ci jàkka ji, kii soog a ñëw, nu mu tuddati, Dul Yadayni, soog koo wax. Bi ko Dul Yadayni waxee loola, ci la, jazakallah xeer, ci la weddee ne moom lenn ci loola amul, lenn ci loola amul. Waaye bi ko Abu Bakr Siddiq ak Umar radiyallahu taala anhuma ne noona la kay, moom li mu wax dëgg lay, ñaari rakk nga julli, ñaari rakk nga julli. Ci la delluwaat moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di dolliwaat yeneen ñaari rakka. Bi mu dolliwaatee yeneen ñaari rakka daal di sëlmal. Bi mu sëlmalee daal di sujud ñaari sujud, sëlmalaat. Kon loolu yokk la ci julli. Lan moo tax mu nekk yokk ci julli? Ndax sëlmal na ci biir julli gi, def loo xam ne bokkul ci julli gi. Mel ni wax ba mu wax ak jóg ga mu jóg ci beneen riwaay dem fii ñëwaat, loolu ci julli gi la bokk wala bokk ci? Bokkul ci julli gi. Kon loolu dañ koy jàppee yokk, dañ koy jàppee yokk la ci julli gi. Kon malikiye yi ci lañ jëlee ne saa soo yokkee ci julli da ngay sujud baada salaam, gannaaw bi nga sëlmalee, gannaaw bi nga sëlmalee nga sujud ñaari sujud daal di sëlmalaat. Léegi ndax boo sujudee ñaari sujud da ngay taaya soo ko sëlmal wala doo taaya? Loolu tam wuute la ci borom xam-xam. Moom fii daf la wax ne da ngay taaya, ndax bam ne fal yasjud lahu sajdatayni ba'da salaam yatashahhadu lahuma, ñaari sujud yooyu da nga koy taayaal, wa yusallimu minhuma, boo ko taayaalee sooga sëlmal. Moom nee na kon da ngay taaya. Ñii wax ne da ngay taaya, ñoom it ñoo ngi sa sukkandiku xadis boo xam ne doonte na wérul. Al-allaamatu al-albani rahimahullahu taala atte na ci ak ñàkk wéram xadis bay wax ne, xadis Imran ibn Husayn radiyallahu taala anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam salla bihim fasaha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na julli jiite leen, mu Juum ci julli ga, fa sajada sajdatayni, mu sujud ñaari sujud, thumma tashahhada, bi mu sujudee ñaari sujud daal di taaya, thumma sallama, mu daal di doog a sëlmal. Boobu Abu Dawud ak At-Tirmidi ak ñeneen solo nañ ko, waaye comme ni ma la ko waxee, am na borom xam-xam yu wax ci ak ñàkk wéram, am na borom xam-xam yu koy wéral. Kon borom xam-xam yi koy wéral ñoo naan la da ngay taaya, ba sujudee ñaari sujud da ngay taaya soog a sëlmal. Am borom xam yoo xam ne ñu ne la doo taaya, boo sujudee boo jógee rek da ngay sëlmal. Kon loolu moo aju ci yokk. Mu ne wa kullu naqsin wa kullu sahwin bi naqsin, bu fekkee fàtte la boo xam ne nag danga wàññi ci julli gi, fal yasjudu lahu qabla salaam, bu boobaa moom avant ngay sëlmal, avant ngay sëlmal si ngay sujud ñaari sujud, ida tamma tashahuduhu, boo demee ba taaya ba noppi, fal yasjud lahu qabla salaam ida tamma tashahuduhu, boo taaya ba noppi, thumma yatashahhad wa yusallim, nga daal di taayawaat, daal di sëlmal. Kon fi nga toogee di taaya te sëlmalagoo, da ngay dem sujudaat ñaari sujud, toogaat taayawaat sëlmal. Loolu mooy kañ? Bu fekkee da nga wàññi ci julli gi. Naka la nit ki di wàññi ci julli? Maanaam nga bàyyi loo xam ne ci julli yàqul julli, waaye wareef la. Ndax bu doon ponk la, bu doon ponk la ci julli gi, da ngay jóg nga indi ponk boobu, danga koy indi ponk boobu, danga koy indi. Boobaay da ngay sujud ndax bàyyi woon nga ko. Kadalika boo bàyyee loo xam ne wareef la, wareef la, da ngay sujud ndax bàyyi nga wareef. Waaye bu fekkee loo xam ne sunna la, sunna la ci julli, def ko ñàkk ko def ngëneel la, boo ko defoon ci julli gi dafay gën a baaxal sa julli, waaye ñàkk koo def it du yàq sa julli. Bu boobaa doo sujud. Loola dina ci indi ay niral ci biir ba mu waxee ne illa an yakuna dhalika min naqsi shay'in xafif, boo bàyyee loo xam ne lu woyof la, ka suura ma alquran, comme ku waroon a tari saar gannaaw fatiha, ka suura ma ummi alquran, comme ki waroon a tari saar gannaaw fatiha. Fatiha moom ponk la. Nit ki bu bàyyi woon fatiha dem ba nekk ci sujud, fàttaliku ne moom jàngul fatiha, day jógaat, day jóg jàng fatiha ndax ponk la. Waaye bu fekkee saar wa mu waroon a jàng après fatiha la fàtte ba nekk ci rukuu wala mu nekk sujud, day continuer julleem. Bu demee bay bëgg a sëlmal, ndax day sujudam? Déet, déet, jarul muy sujud. Loolu la wax ne, loolu la wax ne mooy nga bàyyi lu woyof, loolu sunna la, loolu sunna la. Kon ci tënk, inda al malikiya, ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala, képp koo xam ne dafa yokk ci julli dafay sujud gannaaw bi mu sëlmalee ba noppi. Après bi mu sëlmalee day delluwaat sujud ñaari sujud, daal di sëlmal. Waaye képp koo xam ne dafa wàññi ci julli gi, kooko avant muy sëlmal lay sujud ñaari sujud ya. Waaye ngeen bàyyi xel, bu fekkee la mu wàññi ci julli gi ponk la, faw mu jóg indi ko, faw mu jóg indi ko. Bu fekkee wareef la, du jóg indi ko, waaye day sujud. Waaye bu dee sunna la, kooku du sujud. Kon gis ngeen différence bi ci wàllu woowu. Moo tax la ñu waxoon sànq mu junj ko fii ne wa qiila laa yu'iidu tashahuda, muy jeneen wax ja ci borom xam-xam ñi ne la doo taaya sujudu sahwu, boo koy def doo taaya, da ngay sujud rek jóg daal di sëlmal. Mooy la ma leen waxoon ne xadis ba yi ñëw ci ne da ngay tashahud, am na borom xam yoo xam ne gis ñu ne dafa wér, bal dañoo jàpp ne shaad la, comme al imam al albani rahimahullahu taala, waaye am nañu koy wéral. Kon ñi nga xam ne dañoo jàpp ne xadis yi ñëw ci loola wérul, dañaan la saa soo sujudee sujudu sahw, moo xam qabla salaam la wala baada salaam, avant ngay sëlmal wala après, doo fa nekk di taayaat di taayawaat, da ngay sëlmal. Meneen masala mu ne wa man naqasa wa zaada qabla salaam. Meneen masala wax na bu fekkee da ngaa yokk, bu fekkee da ngaa wàññi. Léegi bu fekkee ne da ngaa yokk wàññi, Yokk nga ci julli gi lu ci bokkul, wàññi nga ci julli gi lu ci bokkul. Ñaari mbir daje na ci même julli gi. Nee na bu boobaa qabla salaam wàññi gi ngay jiital. Ñaari buñ dajee ci même julli gi, nga yokk ba noppi wàññi, bu boobaa wàññi gi ngay jiital, nga sujud balaa ngay sëlmal, qabla salaam, avant ngay sëlmal si ngay sujud, si ngir wal imam Malik rahimahullahu taala. Mu teg si meneen masala mu aju ci sujudu sahw ba léegi. Wa man nasiya an yasjuda ba'da salaami falyasjud mata ma dakara wa in taala dalik. Képp koo xam ne ni sujud après ba mu sëlmalee moo ko waroon, mu fàtte ko, saa su ko fàttalikoo day sujud. Même nee na même bu fekkee gudd na, même bu fekkee diggante ba mu jullee ak ba mu ko fàttalikoo yàgg na lool, saa su ko fàttalikoo dafa war a sujud ñaari sujud yi sëlmal. Ñenn ñi ne bu fekkee fekk ko ci ak laab, te dem jàpp, day jàpp daal di sujud ñaari sujud sëlmal. Mooy lan? Bu fekkoon baada salaam, ndax dafa séparé ak julli gi. Baada salaam mooy ki nga xam dafa war a sujud après ba mu sëlmalee, loolu dafay séparé ak julli gi. Amma wa in kaana qabla salaam, mu ne wa in kaana qabla salaam sajada in kaana qariban. Bu fekkee ne nag dafa waroon a sujud avant muy sëlmal, bu fekkee dafa waroon a sujud avant muy sëlmal, kooka bu fekkee ne yàggul, maanaam bi mu ko fàttalikoo yàggul, na sujud. In kaana qariban, fekkee soriwu fa, bu fekkee soriwul fa mu doon jullee, xelam ne yar ne moom sujudul qabla salaam, bu booba na sujud. Wa in ba'uda ibtadaa salaatahu, bu fekkee ne nag yàgg na, toog na lu yàgg, xelam ne yar ne moom qabla salaam la waroon a sujud avant muy sëlmal, kooko dafay julliwaat. Loolu la jublu ci ibtadaa salaatahu, kooko dafay julliwaat, ndax julleem ga mu julli woon matul, dafa waroon a sujud qabla sujudu ko. Il nee na lañ leen waxoon sànq ñëw fii nag, illa an yakuna dalika min naqsi shay'in xafif, lu dul bu fekkee ne la mu bàyyi moom lu woyof la ci julli gi, du yàq dara ci julli. Ke suura maa ummi alquran, comme ku fàttee jàng aw saar gannaaw fatiha, aw takbiratayni, wala ñaari kabbar la fàtte. Li tax mu ne la aw takbiratayni, ñaari kabbaar, la nga say déggee mooy bu ëppee ñaari kabbaar du lu woyof, waaye may nañ la ñaari kabbaar ci ngir imam Malik rahimahullahu taala. Ki fàtte ñaari kabbaar mooy wax ji nga waroon wax allahu akbar ci takbiratul intiqaali, laysa takbiratul ihram. Takbiratul ihram moom ponk la, kabbaar bi ngay kabbaar booy dugg ci julli gi moom ponk la, ku ko bàyyi day commencé waat julli gi. Waaye ku fàtte nee na ay kabbaar ci biir julli gi, bu dee ñaar kese la, loolu du yàq julli, waaye bu ëppee ñaar moom bu boobaa dafa war a sujud. Bu fekkee ne comme ni mu ko waxee nii soriwul fa mu jullee woon mu fàtte ko, bu fekkee ne nag sori na kooku day commencé waat julleem. Aw it tashahhudayni, ci ngiru imam Maalik lay wax ba léegi. Tashahhudayni fii lu jara taxaw seetlu, ndax mooy ñaari taaya yi, te am na borom xam yoo xam ne taaya bu mujj bi moom dañ ko waral, maanaam dañ ko boole ci wareef yi ci julli. Kon bu fekkee loolu la, boo ko bàyyee dul woyof, danga koy sujuudal. Waaye ñoom fii dañoo jàpp ne moo xam taaya bu njëkk bi la wala taaya bu mujj bi du lu war. Boo ko bàyyee, bu fekkee nee na fa nga jullee woon sori woo ko, danga koy sujuudal, waaye bu fekkee dafa yàgg dara new si. Mu ne wa shibhi dhalika fala shay'a alayhi, wala lu mel ni woyof yi nii bu boobaa dara du ko topp. Maanaam lim jublu ci lu woyof mooy loo xam ne sunna la, loo xam ne sunna la wala ngëneel la, boo ko bàyyee yàqul julli ga, même bu fekkee nee na ba nga ko fàttalikoo dafa yàgg lool. Kon ñu dellu tënkaat li mu mujjee wax ni, yaakaar naa lu njëkk li leer na, kañ lay sujud avant muy sëlmal, Ak kañ lay sujud après ba mu sëlmalee, ak kañ lay sujud bu fekkee ci même julli gi yokk na ci, wàññi na ci. Ak bu fekkee meneen masala, bu fekkee danga fàtte sujud foo xam ne baada salaam, après ba nga sëlmalee nga waroon a sujud, foofa la ne lu mu yàgg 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 yàgg, saa su sa xel demee nanga ko sujud. Amma bu fekkee ne nag da nga waroon a sujud qabla salaam, avant ngay sëlmal, kooka la wax ni bu fekkee fa nga doon jullee sorewul foofa, maanaam bi nga koy fàttaliku ak bi nga sëlmalee julli yàggul, kooka da koy sujud. Waaye bu fekkee dafa yàgg, kooku day commencé waat julli ga, da koy julli waat. Lu dul mu nekk loo xam ne la mu bàyyi lu woyof la, loo xam ne du yàqu julli. Loola mooy tënku masala mu mujj mi. Taxaw foofu. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ndax bunt bi di buntu sujudu sahw, bunt la bu bari ay ruq-ruqaan, waaye bokk na ci boroom xam-xam yi ci gën a détaillé, wax ci lu ama am solo, boroom al Axdari, Cheikh Abdurrahman al Axdari. Fii Sénégal ñu ko fi jàng di ko tudde Laxdari. Laxdari daa jagleel buntu spécial ci jeexantal téere ba, guddal ci lool. Masala moo xalaat ci sujud sahw rek tudd na ko fa, guddal ci lool, dafa ay détails yu ama ama am solo. Am na solo nit ki jàng ko. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.